Xasanul Basri dafay wax mu ne dafa dajeeg benn sufiyanke ci kaaba gi, mu yëkkati xaalis jox ko. Waa ji ne ko: "Man am naa 4 dërëm, kon 4 dërëm yi ma am doy na ma." Te Cheikh Tijaan day wax mu ne: tasawufu wa imtisaalul amri wa ijtinaabi nahyi fi zahiri wa batinin min xaysu yarda la min xaysu tarda. Sufiyanke mooy koo xam ne topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi comme nim neexee Yàlla, waaye duut nim la neexee yow. Ndax nit ki mbir mi yépp danga ko war a jël rek ngir delloo ko Yàlla, ndax alfaayilu xaqiqatan huwa Allah, ndax Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy kiy jëf. Ak moytandiku bakkaar, comme ni ñu ko testeur yi waxee ba tey, ndax doomi aadama moom yenn saay mu mat, yenn saay du mat, comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim waxee, malaaka yi Yàlla bind na leen ci leer, bind bàyyi ma yi ci lëndëm, bind doomi aadama ci leer ak lëndëm yépp. Ndax doomi aadama yenn saay mu mat, yenn saay du mat. Am na benn waay dafa ñëw ci benn place soxla douche. Waa ji tëj douche bi dem. Waa ji jooy di dem, ñu ne ko: "Waaye góor gi moo bëri man douche bi la aaya lu ci jar jooy?" Mu ne: "Gannaaw lu ndaw lii ak puxus bu ndaw bii lañ may fayee ko aw ma ñu tëj, kon xaw ma ku bëgg aljana nooy def." Mu ne: "Xaw ma bu keroogee ku liggéeyul Yàlla nag ngay def ba dugg aljana." Kon mbir mu nekk rek jaam bi war na ko di fagaru waxtu wu nekk ci topp Yàlla ak sellal xol bi ak sellal jëf yi ci topp Yàlla ak ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu ko bàyyi waxee: fa hazibi nufuusa wal axlaaqa li kay tasuunu sirra wal azwaaqa. Mu ne na nga yar bakkan bi te nga yar sa jikko bi tamit, ndax foo fekk bakkan topp bànneexi bakkan rek, jikko ju ñaaw rek moo cay teg.
Ku moomul dara te kenn moomu, loolu mooy personnalité. Ñun ay sufiyanke lañ. Imam Ghazali, biñ ko laajee lan mooy suufi, daf ne mooy koo xamante ne la gën a doon farata ci waxtoom rek lay def. Xam nga loolu yaatu na. Xam nga tux yàmba, drogue, génn di agressé, sàcc, xam nga loolu du mooy farata ci sa waxtu. Kon képp kuy suufi rek loolu da nga koy def, parce que lii farata mooy ci mbir. Ñu ne Junayd di kat mooy sufiyanke bi? Mu ne sufiyanke bi mooy doomi waxtoom, mooy doomi heure am. Te ñoom niñ ko firee mooy koo xamante ne lépp loo xamante ne moom la àdduna laaj ci jàmmi doomi aadama yi, moom la àdduna laaj ci nit ñi mun a exercer wu def liñ bëgg a def ci kaw na bi, loolu noonu ñi nga xamante ñoo ciy taxaw ci waxtu bu nekk ñoo ñooy sufiyanke ci àdduna bi. Kon ma leen di waxaat, di leen indiqué waat, di leen jox ay indication ne àdduna bi war yàgg naa joxoñ suufiyanke yi, surtout Sénégal, surtout Afrique noire bi. Ñun dañoo bokk ci ñi war a porter islam, jàngale ko, ndax Serigne Touba defoon na ko, El Hadj Malick defoon na ko. Buñ toog croiser su loxo, seen jàngalee ngi si ñun, seen ngëm-ngëm ñu ngi si ñun, seen méthode ñu ngi si ñun. Kon ñun war a ñoo toog faw ñu jël a porté waat drapeau bi pour wan ne àdduna bi ñun kuy jàngale islam tamit Sénégal da cee yàgg a bokk, te dañ ciy bokk ren, dañ ciy bokk tey, te bokk nañ si nag. Sama benn xarit Soudan la dëkk, baayam 1940 la ñëw Afrique noire bi. Yaayam daf ko fekk mu toog, mu ne ko: "Diw, damaa bëgg daal nga toxu ci suñu réewu arab yi, jege ji suñu mbokk nit ñu ñuul jullit yi." Mu ne ko: "Lu tax?" Parce que mu ne damaa gis ne daal wilaayatu, maanaam sainteté, dana dëñ ci suñu mbokk arab yi jëm ci nit ñu ñuul. Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne parce que mu ngi aju ci bëgg yonentu Yàlla Muhammad ak weg ko, te suñu mbokk arab yi wegatuñ yonent bi, bëggatuñ ko. Damaa bëgg nag boo bëggee jëriñu ak sa wilaayatu nga jege ci Afrique noire bi. Kon xam nga loolu indication la. Te wilaayatu dëgg moom mooy l'humanité. Te yéen tubaab yi jàng ngeen ñu ne Afrique c'est le berceau de l'humanité, joxoñooñ na ko. Kon léegi Afrique lan lay xaar ci loolu? Kon nit dëgg dëgg-dëgg l'humanité, Sénégal bokk na ci ñi ko war a jàngale. Te loolu biñ ma laajee keroog ci benn télé ne ma looy wax ci sunu média yi, ma ne ko média daal l'humanité lay jàngale. Ñun document yi ñu jàng ak journal yi ñu seetaan ci monde arabe bi yëpp, ña gën a néew doole la ñuy jox xaalis di leen sant loolu. Mais boo dem ci ville noble yi amatu fa, parce que commencé nañu eew, te ñi jàng tamit am na yeneen dégg-dégg. Kon Sénégal ñun yaakaar nañ ne mun na fee am lu wér laa lay wax, mun na fee am, parce que nit ñi dañoo fatt, jeunesse bi dañoo fatt ci bugg a am. Te kenn ku ci nekk tey jàng ba taxaw, Mais même ñi ñuy tuddee ñi leen di mbubboo nekk fii Sénégal, nga xamante ne sañaguñoo def ay acte, mais ñu ngi ci ay parole di saboter sëriñ si. Ñoom ñëpp dañ leen di financer pour ñu xas sëriñ si, jëndal la oto fekk bëggoon nga ko, tabax la immeuble, tabaxal la école, juma, pour nga xas Alaaji Malik, Sëriñ Touba, Mam Limaamu. Te yow sa islam gi ci sa ndey ak baay nga ko jëlee, te ñoom ñoo yar sa ndey ak sa baay. Kon lan loo leen war a mën a yabee? Te loo jàng-jàng arab ya ñu waxoon mën a goo ko làkk, lañ bindoon yow mën a goo ko bind. Kon foo jaar ba yab leen? Kon nag bu état bi jógee ànd ak chef religieux yi, ñu won leen yoon wi ñuy.